الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك في بداية حديثنا هذا الإخلاص في قلوبنا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellusiwaat ci jataayub Alquran bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi. Yi ñaan Yàlla sa Boroom mu dimbaleenu ixlaas, mooy def ngir jëmmam, wax ngir jëmmam, sunu giirub dund, mooy nu ko nun ñépp. Noo ngi woon ci suuratu Taaha, xawoon nañ cee am ay bind, ndax noo ngi toll ci 80 aaya ak 6. Mu mel ne dañuy jox Sëriñ Abdul Ahad mu jàngal nu li nu war a jàng tey, ñu soog a door liggéey bi. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم.
موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم، ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء وساء لهم يوم القيامة حملا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Xam ngeen ne jamono bi nga xamee ne Muusa ñëw na ci kanam borom bi subhanahu wa taala ci dal boobu ko Yàlla joxoon, ci la ko sun borom subhanahu wa taala yëgale ab xew-xew boo xam ne bu rëy la, te mooy ñam dénkoon Haaruna ñu di ay nitam, fitna yow na ca seen biir, te mooy fitna yi aw sëll woo xam ne am na lu ca feeñ ba tax ñu fàtte Yàlla sa borom subhanahu wa taala mi leen bindoon, jël li nga xam ne moo di ak jaamu Yàlla jëmale ko ci sëll woow yi. Ndax borom bi subhanahu wa taala wax Muusa ne ko fa inna qad fatanna qawmaka min ba'di. Kon xibaar bi ci bi mu taxawee ak Yàlla fi la ko jote. Xibaar la itam boo xam ne bu ko Yàlla waxutoon du ko xam. Bàyyi na ay nitam gannaawam, jàpp na ne ca lam leen bàyyi woon ca lañ nekk, ndekete am na lu juddu ca seen ginnaaw, te mooy aw sëll wu fa feeñ ba ñoom ñëpp jëm nañ ca sëll wa di ko jaamu léegi. Ma tollee foofu waxoon naa ne loolu day wane ne kumpa Yàlla rek moo ko xam, ndax Muusa ci kaw suuf la nekk, génn gut àddina. Bi mu ñëw ci daal boobu mu am ak Yàlla itam, jàpputoon ne ñi mu wan ginnaaw, bu leen wanee ginnaaw danañu jaamu leneen lu bokkut ak borom bi subhanahu wa taala. Saa borom ne ko nun dey fitnaal nañ say nit min baadi, ginnaaw bi nga teqli ko ak ñoom. Al fitnatu nee woon naa ji Yàlla tudd fii mooy jaamu gañ jaamu aw sël, kooku fitnatu idlaal la, mooy fitnay réeral. Ndax yonent Yàlla Muusa ci boppam wax na ko Yàlla nee na ko in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tashaa wa tahdi man tashaa. Fitna jooju nga xam ne mooy jaamu aw sëll ñëw na ci ay aayaat yu bari ci alquran yu limu. Bokk na ci wa id waadna Muusa 40 layla thumma ittaxadtumul ijla min baadihi wa antum zalimun. Fàttalikul ba nga xamee ne daalante nañoo Muusa lu toll ci 40 guddi, gannaaw ba yéen ngeen jàpp aw sëll, gannaaw bu mu leen wanee ginnaaw di ko jaamu, wa antum zalimun, maanaam wa antum mushrikun, li anna a'zama az-zulmi huwa shirk. Ak yeneen ayat yu bari ci alquran. Suñ boroom ne ko wa adallahum, réeral na leen ku ñu wax as-saamiriyu, sànk na leen. Nan la leen réerale itam Yàlla sa borom leeral na ko ci suratul A'raf, ni ko noonu leeral na ko fii. Laaraaf dafa wax ne wattaxada qawmu Muusa min baadihi min xuliyihim ijlan jasadan lahu xuwaar. Niti Muusa ya day gannaaw bu leen Muusa wanee ginnaaw, seen takkaay yooyee nga xam ne moom lañ àbbe woon ci banu Israila, wut nañ ci aw sëll woo xam ne jasad la, muy yaram la ak yàpp ba noppi di nañ comme ni ko nag yi di def, ba nim àgg ci ittaxaduhu wa kaanu zalimin. Jàppe nañ ko Yàlla, Saamiri yu liggéeyal leen ko, mu sànk leen ci jaamu gi nga xam ne ci lañ ko jaamu. Saamiri yu am na ñu ne turam mooy Haarun. Ibnu Abbas nee na daa bokkoon ci nit ñu daan jaamu ay nag, nit ñu daan jaamu ay nag ci la bokkoon. Xëy na loola moo jugut ci am xelam, moo tax mu def lii mu def tey. Fitna nag ñëw na ci alquran di teg lakk, yawma hum ala naari yuftanuun, maanaam yuxraquun. Ñëw na ba tey inna alladina fatanu almuminina walmuminat, mooy ñi nga xam ne dañ doon lakk ñu gëm Yàlla ñu góor ak ñu gëm Yàlla di jigéen, ci naarul uxdud boobu nga xam ne xam nañ Ñëw na di firi al ixtibaar, muy natt, te moo ci gën a bëri fu ñu koy jëfandikoo ci fitna. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maan gadaqa linaftinahum fii. Fitna itam dana ñëw di tekki natijatul ixtibaar, bu fekkee ne dafa nekk sayya, mooy bi Yàlla nattoo nit ki la ca juddoo bu dee lu ñaaw, loola dañ koy tudde fitna. Lu mel ne wa qaatiluhum xatta la takuna fitna, li muy tekki foofu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Noonu la ñëwee fii itam, fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dika wa adallahum samiri. Foofu réer gi kii réeralaate dëgg mooy Yàlla, ndax Yàlla mooy réerale, waaye ka sabablu ca yëf ya moom la Yàlla wéer réer gi, maanaam moom la ko jiiñ, wax ne moo ko def, ndax moo sabablu ci tëggal leen aw sëll ci takkaay yooyu nga xam ne moom lañ jotoon a yor ba defar ca loo xam ne ñoom ca lañ sànkoo. Loolu ci la ñuy sukkandikoo ne kon doomu aadama sañ naa jël menn mbir wéer ko ci sabab ba, te loolu du tegtale su boobaa bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Ndegam maanaam wéer gi mu koy wéer ci sabab bi daa bëgg a wax ne loolaay sabab ba, waaye bëggut a wax ne loolaa def yëf ya. Nit ki mën naa lekk aw ñam loru ca, wax ne ñam wii day daf maa lor, fekk jubluwut ne jëmmi ñam yi moo am istiqlaaliya ci lor, waaye sabab la ci ak loroom. Loolu bari na ci alquran lool ba àgg ca dayo ba, wéer mbir ci sabab ba. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa tara al arda hamida fa ida anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat wala wa ambatat, wa rabat. Kon maa ngi jubla wax in kuntum fi raybin min al ba'th fa inna xalaqnakum min turab thumma min nutfa thumma min alaqa muxallaqa wa gayri muxallaqa linubayyina lakum wa nuqiru fil arhami ma nashaa'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Foofu amul fi wa ambatat min kulli zawjin bahij ci wet googu. Maanaam lu jiitu wa ambatat min kulli zawjin bahij. Wa tara al arda hamida, du noonu la? Fa ida anzalna alayha al-ma'a ihtazat wa rabat wa ambatat. Wa ambatat moom lan? Wa ambatat mu saxal moom lan? Suuf. Est-ce que suufay saxal? Déedéet, Yàlla saa borom mooy saxal, ndax ci beneen barab da ne fa ambatna fiha habban wa inaba, waaye fii daf ko wéer moom saxal gi ci sabab bi, ndax yi sax ci suuf lay sax. Kon loolu bari na ci alquran. Ñëw na ci itam bi yonent Yàlla Ibrahima doon wax naan rabbi innahunna, ñoom xerem yi, adlalna, réeral nañ, kathiran min annaas, te xam nañ ne borom bi subhanahu wa taala mooy kii réeralaate dëgg-dëgg. Waaye Yàlla du réeral nit ci istiqlaalam, maanaam Yàlla du jekki-jekki rek réeral la, lu dul ne dafa am sabab bu tax nga réer. Benn mu ne la jéegi alquran nga war caa mën a gindi koo, nga wan ko ginnaaw, réer daal di judd. Waaye moom Yàlla du jekki-jekki rek réeral nit ci man, loolu amut. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran wa hadaynaahu najdayn. Kon wa adallahum, sànk na leen ku ñu wax as-saamiriyu, nu mu leen sànk insha allahu taala danañ ko tudd. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa rajaa, dellu na moom Muusa bi ko Yàlla yëgalee xibaar boobu rek, daa di wàññeeku ila qawmihi, jëm ci ay nitam, xaala kawnihi gadbaan, te fekk booba ma nga fees dell ak mer. Asifan, Shinqiiti ne na mooy mer moo xam ne daa àgg ca dayo ba. Am na ñuy firee asifan bi maanaam xazinan. Xazin mooy yëg li ñuy wax alxuznu, mooy xeetu njàqare ci sa biir. Waaye Shinqiiti ne na ñëw na ci alquran baat bu mel noonu di firi mer. Falamma asafuuna intaqamna minhum, mu ne falamma agdabuuna, bañ ñu merloo nun Yàlla, ci lañ fayyee ko ci ñoom, intaqamna minhum. Loolu moo tax mu firee asifan bi maanaa shadidul gadab. Te waxoon naa fii ne yonent Yàlla Muusa meram dafa metti woon, mer mu mettee metti la daan mer, ba mu fasiroon yi ci solo loo xam ne xawma mada sixatihi nan la wéree, waaye imam Malik bokk na ci ñi ko solo, muy daana def su meree mbaxana mi ci boppam day génn, du mel ne ay saxar, ngir meral borom bi subhanahu wa taala. Kon Muusa lu ko tax a mer fii mooy li tax nit war a mer dëgg dëgg fil xaqiqa, te mooy ñuy jaamu lu dul Yàlla wala ñu réere borom bi subhanahu wa taala. Ci la sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasalaam daan mere, mooy ñu def ñu xotti war ma Yàlla. Nit dëgg-dëgg, surtout ab jullit, Meram fi muy gën a feeñe mi ngi war a doone bu ñu xottee war may borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax Moussa bi mu ñëwee gadbaana asifa, dafa daal di mer. Ana lu mu wax? Mer ma da caa sësale gadbaana asifa. Mbokk yi, ñaari xaal lañu. Gadbaana asifa, borom alfiya nee na: wal xaalu qad yajiu daa taaddudi li mufradin faalam wa gayri mufradi. Xaal mën naa ñëw limu te fekk borom kenn dong la. Moussa dong moom xaal ji fii mu ne, te ñaari xaal a nekk foofu. Fa rajaa Moussa ila qawmi xaala kawni gadbaana, xaala kawni asifa. Gadbaana nag, gadbaan lañ ci wax ndaxte faalaan la, du soppeeku, moo tax tanwiinuñ ko. Waaye kon ñu ne gadbaanan faalaan, gadbaan faalaan, tëggiin woowu foog fekk lu fees dell lay doon, moo xam mandi, rayyaan, dégg nga, wala sakraan ila axiri. Qaala Muusa wax ne: ay waji yéen sama nit ñi, ay waji, alam yaidukum rabbukum wa'dan xasana. Mu ndax da leen a digutoon seen boroom, mu ndax seen boroom da leen a digutoon dël boo xam ne bu rafet la, te mooy dem gii ma demoon ci moom, lam ma doon jox muy Tawraat, yéen ñi yéen a ko moom, ndax yéen a ci jëriñ. Alam yaidukum rabbukum wa'dan xasana. Borom bi subhanahu wa taala fii maanaa ci yeneeni barab tudd na jeexitalu meru Muusa moomu, jeexitalu meru Muusa ci yeneen barab, te mooy bi mu ñëwee alliwa yi ko Yàlla bindaloon Tawraat, bi mu ñëwee mer mi jàpp na ko ba tax mu xalab alliwa yi. Nga xam ne jëf jooju bu fekkoon ne Muusa da koo def te tey ko, kufru sax mën na caa juddoo, ndax waxi borom bi moo ci nekk. Waaye mer mu ëpp doole moo tax Muusa wa alqal alwaax, alliwa yi mu yoroon, te suñu borom ne wa katabna lahu fil alwaaxi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsila, nga xam ne lépp luy jëriñ banu Israël Yàlla ci alliwa yooyu la ko defoon. Bi mu ñëwee mer gu mer tax na daa sànni alliwa yi. Bi mu jàkkaarloo ak maanaam sël wi ñuy jaam, loolu lañ naan al muxbar laysa kal iyaan, luñ la xibaar ak loo jàkkaar loolu bokkut. Ndax ba ko Yàlla waxee ne ko say nit a ngay jaamu ay xiram, booba defut dara, booba mi ngi gàdd alliwa yi. Waaye bi mu ne tëll gis ñuy jaamu ay xiram, luñ jàkkaarloo nag ak luñ la xibaaroon bokkut. Moo tax nit ka nekk ca marché ba nga ne ko am na luy xew sa kër, dégg nga, mu daal di tëj boutique bi ndànk, gàddu caabi yi, naka ma ak si ci kër gi seen yëf yi rek daal di sànni fële caabi yi, da song gaaña di am lu muy lijjanti. Kooku maanaam lañ ko xibaaroon ak bi mu jàkkaarloo ak moom yëf yi dafa soppeeku. Loolu moo tax ñu naan alxabaru laysa kal iyaan. Mu ne ay waji, ay waji, ay waji, alam yaidukum rabbukum wa'dan xasana. Yéen borom bi subhanahu wa taala wa'dan xasanan, Shinqiiti ne la ci gën a wóor mooy wa waa'adnaakum jaaniba tuuril ayman ji jàlloon, te fa waxoon naa ne wa waa'adnaakum la Yàlla wax, dugalaale banu Israila, ndaxte la ñuy jox Muusa foofa ñoom dañ ci dugaale ci biir muy Tawraat boobu. Dal bi leen Yàlla daaloon mooy woo seenub yonent mu ñëw mu jox ko téere boo xam ne Yàlla ci boppam moo bind téere ba. Au lieu que ñu xaar loolu, mu mel ne diggante bi daa yàgg ci ñoom, bi diggante bi leen Muusa wane ginnaaw ak bi muy ñëwaat, diggante boobu dafa yàgg ba tax maanaa ñu dem bàyyi daal bu rafet boobu dem di jaamu li nga xam ne moo di aw sël. Moo tax mu tekki ne afa taala, moo tax daa yàgg aleykumul ahd, muy azzaman, jamono ji nga xam ne moom laa war a am fee fa sa borom dellu si indil leen waxi sa borom, moo tax loolu daa yàgg ci yéen. Hamza googu hamzatu maanaam hamza inkaariya la, maanaam hamzatu istifham al inkaari la, maanaam lam yatul al ahd, diir bi sax yàggut de, maanaam bal al ahdu qarib, ndax al ahdu bu fekkee ne dafa sori mazinatu nisyaan la. Maanaam gisoo xeet Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam la Sayyidina Muhammad daan toog di ko jàngal ay saxaabam, ba fi Sayyidina Muhammad jógee léegi yàggum yàgg tax na fi mu toll nii boo xoolee xeet wi comparé ko ak saxaaba yi day mel ne du ñoom, ndax al ahdu mazinatu nisyaan. Te xam nañ ne Moussa diggante bi mu jógee fii ak diggante bi yàggul, ndax arbaina layla la, ndax 40 guddi la ci diggante boobu ñu fàtte fi la nga xam ne moom la leen doon dénk ba tax ñuy def leneen. Kon diir bu gën a guddi 40 guddi moom lu nekk xañ nañ. Alam yaidukum rabbukum wa'dan xasana. Borom bi subhanahu wa taala saa boo gisee ci alquran mu jëfandikoo baat boobu muy baatu alam, kullu mudaari'in fi alquran majzumin bi lam ida taqaddamatha hamzatu istifham fihi wajhaani.
Shinqiti nee na bépp mudaari boo gis ci alquran ñu jasame ko lam, hamza istifham jiitu ko, ñaari anam am na ci. Ba ca anam gu njëkk mooy anna mudaari'atahu tanqalibu maadawiya wa nafyahu yanqalibu isbaatan. Loolu nag xaw naa dugg tuuti ci balaa. Mooy boo gisee mudaari boo xam ne, waaye buñ ko waxee nga dégg nga xam ko baax, mudaari moo xam ne lam da caa dugg gannaaw ba avant lam ji ñëw ñu dugal, maanaam ñu dugal ci hamza istifham, tekki gi mu doon tekki lu jublu si ya'idukum jooju léegi day wëlbatikul doon maadawiya, maanaam day sensé, maanaam yi day dellu yor maanaam mu jàll, mais dootu yorati maanaam mu jublu si. Dàq ga ca nekkoon day wëlbatiku doon ak isbaat, dàq ga fa nekkoon léegi day wëlbatiku doon ak saxal. Loolu mooy lan? Bari na ci alquran lool. Li ko waral mooy lan moo tax mudaari'a gi di wëlbatiku doon maadawiya? Ndaxte lam xarfu qalbin la, dañ naan lam xarfu nafiin wa jazmin wa qalbin. Lam saa bu duggee ci mudaari'a day wëlbati maanaam yóbbu ko ci maadi. Lam yaxfaz day mel ne da nga ne maa xafiza. Su ko hamza gi dafa jamtal mu nekk hamza taqririya, dafa jamtal itam mu nekk hamza goo xam ne hamza inkaariya la. Bu fekkee ne dañoo jàpp ne hamza gi hamza inkaariya la, hamza inkaariya dafay làmbaale ci biir maanaam nafyu, maanaam nafyu moom hamza inkaariya. Su ko defee nafyu googi nga xam ne moo nëbbu ci biiram dafa mel ne dafa song nafyu goo xam ne daa feeñ, te an nafyu dañ naan nafyu nafi isbaat. Dégg nga hamza googu nga xam ne hamzatu inkaar la, dafa làmbaale ci biir maanaam nafyu. Su ko defee mu tasallut nag ci nafyu goo xam ne gu feeñ la, te dañ naan nafyu nafi isbaat la. Loolu moo tax maanaam yi day mel ne buñ ne alam yaidukum rabbukum wa'dan hasanan, maanaam yi subaa day firi bal wa'adakum, wa'adakum lay teg, maanaam wa'adakum. Alam nashrah laka sadrak, sharahna, moo tax dañoo léeralut sab dënn, maanaam yi mooy sharahna. Looloo tax sax ñu mën ci ataf loo xam ne même maa din lay doon du ci topp. Wa wadaana alam yajidika yatiman fa awa, gis nga la ci ataf maa dina ci ataf. Wa wajadak alam yaj'al kaydahu fi tadlil lu ci ataf wa arsala mi ngo mooy léegi dafay yor maanaam maadin, moo tax ñu mën ci ataf maadin. Wala benn nga wala hamza gi nekk hamza taqrir, mooy xamlul muxaatab ala an yuqir, moo ne ki ngay waxal da nga koo bëgg a imposé ne ko aywo saxal lii ma la wax, xàcc yar bi dama la waxutoon loolu, dama la ko waxutoon, da nga ko yow da nga koy imposé pour mu wax ah kay loolu nga bëgg. Su boobaa kon maanaam mi day yor alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasanan, da leen a imposé pour ñu ne balaa ah kay. Moo tax ngay dégg koo xam ne xëy na pirin mu mel noonu déggiwu ko noonu tax mu ci juum léeg-léeg. Mos naa dégg kuy wax naan yont Yàlla Ibrahima wax gi waxoon borom bi wax gi mu ko waxoon ne ko awalam tuumin, amut ci barab awalam tuumin, arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tuumin. Ñu bëgg a jàpp ne kon yont Yàlla moo yont Yàlla Ibrahima fi mu toll nii maanaa borom bi da koy laaj, maanaa da ko wàcc ci mustawa bu suufee suufee te muy mustawa iman. Kooku xamlul muxaatab la ala at taqrir, mooy tontu la balaa lay doon foo ko fekk mooy mi ngi fi, ndax da nga moo tax da ngaa gëmut, tegtalu ne daa gëmut de, gëm na, waaye da nga ko bëgg a xamlu ci mu saxal lool. Awalam tuumin qaala balaa, waaye walakin li yatma inna qalbi, loolu laa soxla, waaye iman moom mi ngi ci man. Su ko defee nag bu fekkee ne xëy na pirin moom leerut sa bopp, mën naa nga jàpp ne yonte Yàlla Musaa ngëm gi wala Ibrahima ngëm gi daa demut noonu, de demut noonu. Kon loolu ma di bàyyi xel. Alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afa taala alaykum al-ahd, ndax ba ma fi jógee dem di gisee Yàlla diggante bi daa yàgg ba tax diggante boobu ngeen fi def lii, afa taala alaykum al-ahd, bu lay tontu li mooy déedéet yàggul. Wala am bi maanaa am munqati ala bi maanaa bal li am sax mooy aradtum da ngeen a bëgg an yaxilla alaykum mu wàcc ci seen kaw ghadabun mer moo xam ne min rabbikum ci seen borom lay bàyyi ko. Da ngeen a bëgg mu wàcc ci seen kaw merom Yàlla, te waxoon na ci ginnaaw tuuti merom Yàlla ko wàcc sa kaw, wa man yaxlil alayhi ghadabi faqad hawa. Xanaa kon loolu ngeen bëgg, da ngeen a bëgg merom borom bi subhanahu wa taala wàcc seen kaw, moo tax ngeen def loo xam ne sababu merom Yàlla la. Merom Yàlla jeexitalam mooy mbugal ña nga xam ne ñoo ca nekk, ñoo nekk ca lam doon aaye. Afa taala alaykum al-ahd am aradtum an yaxilla alaykum ghadabun min rabbikum, ba tax Fa axlaftum, ngeen faussé mawidi. Mawidi mooy lan? Da ngeen maa waxoon ne danañ tënku ci li nu bàyyi ba keroog nuy ñëw, te loola day bi ma ñëwee fekk naa leen ngeen def. Moo tax ci beneen barab dane bi sama xalaftumuni min baadi, bon na moos li ngeen ma wuutoo sama ginnaaw. Moo tax man sa kanam manaale sa ginnaaw, loolu Yàlla rek ko def. Bi sama xalaftumuni min baadi, bu Muusaa mënoon gannaaw te bokk ci ulul azmi, kon du leen fekk mukk ñu jaam aw xiram. Fi xaqiqa du leen fekk ñu jaam ci xiram. Moo tax bi mu ñëwee li mu leen njëkk wax mooy li ngeen ma wuutoo bon, bi sama xalaftumuni min baadi ajiltum amra rabbikum, ajiltum amra rabbikum ila axiri. Borom bi subhanahu wa taala teg ci xaalu, ndeysaan gaa ñi lay layu sedd, ndax dañ naan nit bu fekkee ne dafa bëgg a lay te lay wi jubut mu bàyyi ko faxatane. Sàqum jàmbur nit da caa dugg di sàcc pepp, borom fekk ko ne ko saa looy def fii, mu ne ko sa mbaam lay seet. Ah, fii ko koy seet, fii ko koy seeti ko, mu ne loolu ma jaaxal. Mooy bi nga xamee ne amoo lay noppil, booy lay rek di am problème. Boo amutu lay baye boo nga noppi, boo layee da ngay am jafe-jafe. Moo tax waykat ba wax wax ju am solo, nee na doomu aadama daal li gën a wóor mooy su ko wóoree ne fi mu toll nii jamono jii lay wi jëkkoogu ko, baye boobu bàyyi ba keroog mu koy jël. Moo tax gis kuy yéem a lay te fekk amutu lay, mu wax loo xam ne fii rek day jàpp ñëpp ila axiri. Qaalu ma axlafna mawcidaka bi malkina, bi milkina, bi mulkina, yëpp ay njàngin la yoo xam ne fii ci qiraatu sab'a la bokk. Maanaam bàyyiwuñ sab daal, faussé wuñ ak sa mawid boobu, te fekk booba mënoon nanoo téye suñ bopp. Bi milkina amrana, jamono boobu fekkul ne danoo moom suñuy mbir, maanaam nit a nu forcé ban def loo xam ne bëgguñu ko woon a def. Te xam ngeen ne li la forcé ne la kaay jaamu sëll, loolu wax dëgg Yàlla xujja baari da la. Kaay jaamu aw sëll, yow wóor na sa borom ay sa borom ak garab wala aw sëll mbaa aw doj nga dikk di ko jaamu te xam ne Yàlla borom asamaan su mi ngi, wax dëgg Yàlla loolu du aw lay wu leer. Kon wax gi ñu wax ne maa axlaf naa mawidaka bi milkina, bu fekkee ne dañoo jàng bi milkina, bu ko defee bi milkina mooy dañoo dagg su boobaa maanaam maf'ul ma masdar muñ laafal faa'ilam dagg maf'ul, maanaam bi milkina amrana wala bi mulkina bi maanaa bi taaqatina, te fekk booba mu nekkoon ci suñu ron kàttan, wala bi mulkina ba tey, wala bi malkina ba tey, moom bi milkina ñoo bokk benn maana. Maa axlaf naa mawidaka bi mulkina wala bi milkina. Kon lu xew? Nee nañ ko nun jaamu gi ñu doon jaamu sël wi du ci suñ sago, walakinna waaye nun xummil naa, njàngin la, xummil naa. Abu Amr ak Shu'ba an Asim ak Hamza al-Kisaa'i ñoom dañuy jàng xamal naa, xamal naa. Naafi ak Ibnu Kathir moom ngeen jàng Naafi riwaayat Warsh ak Qaaluun mooy xummil naa. Boo jàngee xamal naa maanaam mi leer na, mooy dañoo yanu woon. Xummil naa mooy dañoo yanuloo woon. Bu dee xummil naa mooy Moussa moo leen digaloon lool. Bu dee xamal naa mooy nun moo ko yanu, waaye loolu da ko teewut ak Moussa digal leen. Moo tax ñaari njàng yi yëpp am na ci. Walakin naa xummil naa, lan lañ yanu woon? Aw zaaran, ñaari prix am na ci, mooy ay diis diis. Te mooy bi nga xamee ne ñi ngi waaj a laxase Misra, dañoo abboon niti Firawna yi ay takkaay. Ay takkaay lañ leen abboon, ndax dañ doon réerantal, mel na dañoo am aw xew wu ñu war a dem, ab leen ay takkaay, ndekk booba dañoo bëgg a ànd ak Muusaa génn dëkk. Takkaay yooyu nga xam ne moom lañ yen woon, mu diisal leen lool. Te Muusaa yàgg na fam nekk te xamuñu kañ lay ñëw. Saamiri yu proposé leen ne leen Muusaa la ko téefale ba ñëwut mooy lii ngeen gàddu nii, lii ngeen gàddu, ndax sañu leen koo gàdd, maanaam moom sañu leen ko moom, ndax ñañ ko jëloon ci ñoom jóge nañ fi, ndax Yàlla labal na leen. Mu digal leen neen gas leen am ngaare, ne ko fas leen waxee, ñu gas am ngaare, ñu dugal ko ci biir. Dégg nga, bañ ko ci dugalee ci biir, ba ñoom ñëpp dugal ko ci biir, mu jëfandikoo am xelam ne leen da ngeen ko ciy denc, su yont Yàlla Muusaa ñëwee jox ñu ci ndigal, waaye fi mu toll nii sañu koo jëfandikoo. Kenn ku ci nekk jël lam jotoon a am ci takkaay dugal ko ci kàmb googu. Jëmmi Saamiri yu moom itam def noonu, moom itam bañ defee loolu ba mu def benn jal, mu ruyal ko ba mu ruy, mu defar ci aw sël.
Mu réyal ko ba mu rëy ba def benn dank, mu defar ci li nga xam ne moo di aw sël. Insha Allahu taala des na ci agsi nan la defaree sël woowu. Loolu mooy xummil naa, dañoo imposé woon nu yenu aw zaaran ay diis diis, wala xummil naa dañoo imposé woon nu yenu, wala xamal naa ba tey bu la neexee aw zaaran bi maanaa tabiaat wa asaam, ay bakkaar, jamu wisr. Lu tax mu doon ay bakkaar? Shinqiiti nee na li anna al ganaima lam takun taxillu lahum. Al ganaim mooy sab noonu la nga jëlee ci moom. Xam ngeen ne Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasallam boole na ci juróom yi nga xam ne moom dong lañ ko jagleel, wa uxillat li al ganaim wa lam tuxilla li ahadin qabli. Comme dëgganu toon ci ñoom, kon ay awzaar la, mooy gàddu gi ñu ko gàddu ay bakkaar lañ yor. Min zinatil qawmi, mu bàyyi koon ci takkaay, ci takkaay maanaam nit yi Firawna yi muy xibti yi, min zinatil qawm walakinna xummilna awzaaran min zinatil qawm. Borom bi ci beneen barab leeral na ne zina boobu xul yi la, te mooy wattaxada min baadi, wattaxada qawmu Musa min baadi min xiliyihim wala min xuliyihim. Waxu leeral na ne zina boobu li muy tekk mooy takkaay, min zinatil qawm. Fa qadafnaaha, nu sànni ko ci sawara wa wi nga xam ne moom la Saamiri yu taaloon ci biir pax moomu, ne noon jël leen seen takkaay yéen tam ngeen sànni. Shinqiiti nee na wax ji li gën a fës fi man mooy takkaay yépp dañ koo def ci benn kàmb gi, taal ko aw sawar mu nekk benn xitaa, ndax loolu mooy gën a mën a sàmm, te lañ koy gën a mën a sàmm ba keroog yonent Yàlla Musaa di ñëw di ci joxe li nga xam ne moo di xalaatam. Saamiri yu jamono boobu mi ngi doon lal plan boo xam ne gaa ñi yëguñu ko. Plan bi mooy la Jibril bi mu ñëwee di yóbbu Muusaa ca miiqama, dafa waroon aw fas, loolu la Shinqiiti wax. Fas woowee mu waroon, Saamiri yu gis fas wi te ñi fi nekk gisuñu ko, mbooloo mi gisuñu ko, waaye moom gis na ko. Mu gis fas wi fu mu teg tànkam, ni ko yenn mu fas lu ñuy waxee, bu ko yëkkatee gàncax dafay sax. Mu xam ne kon jëmmi Jibril mi war ci fas wi am na benn xaasiye bu mu ci bàyyi boo xam ne moo tax gàncax di sax ci suuf. Xelam jox ko ne ko fi fas wi doon teg tànkam, bu ci tibbee, bu ko sànnee ci loo xam ne jamaat la, comme ni nga xam ne suuf si jamaat la woon, te bu ci fas wi jeexitalee da ngay daal di gis mu commencé sax dara. Sa walat lahu nafsuhu, xelam jox ko ne ko bu ci tibbee fekk loo xam ne maanaa liggéey nañ ko ba pare mu nekk aw sëll, bu ko ci sànnee mën naa am ak dund am ca. Loolu la ko xelam jox. Ba ko xelam joxee loola, mu def loola, daa di sànni. Bi mu liggéeyee, fa axraja, borom bi nee na fa axraja lahum, mu génneel leen ijlan aw sëll, jasadan woo xam ne yàpp la ak deret. Kon li gën a wér mooy sël aw sëll la comme sëll yi, ijlan jasadan woo xam ne lahu ñeel na sëll wi xuwaar. Xuwaar ni ko na ko koy def mooy naññ la, naññ xuwaar, xuwaarul baqar mooy sawtu, mooy kàddoo nag woo xam day naññ. Mu daal di jël, maanaam bi mu liggéeyee ci takkaay yooyu ñu sawara ba pare, mu liggéey ci aw sël, suuf si nga xam ne moom la tibbe woon ci fi tànku fasu Jibril wi, mu sànni ko ci. Bi mu ko ci sànnee rek, mu daal di doon ijlan jasadan lahu xuwaar. Kiimaan fitna judd na gaa, loolu fitna la. Fii ne aw nag boo ko romboon mu jekki-jekki ne la xaadim foo jëm, fitna day daal di judd ci dëkk bi ba keroog, ndax fa ngay nekk naan waat naa ko ci Yàlla moo ma ko wax, giñ naa ko ci Yàlla. Nit ñi naan waaye yow nga ne moo tax kay moo amul rek, kii du nagu, du nagu neen. Su ko defee nit ñi gër gër gër, mbooloo yi ñëw, nagu yi wax, nagu yi wax, nagu yooyu ay fitna rek lay jur. Foo fekk lu fitnaal nit ñi daa am lu ko waral, daraa fa feeñu dara du doon simple daal, parce que bu fekkee ne doj la mbaa lu mën a doon, dégg nga, du jaagi ne rek loola daa jekki-jekki rek nit ñi singili ko noonu, singili wuñ ko noonu, parce que yeneen ak fi yoo xam ne kenn singili wu. Te xanaa jeexitalu Jibril moo gën a rëy fuuf, te ànd ak loolu ba koy nit dee jaamu borom bi inkaar ko, yonent Yàlla Musaa inkaar ko. Te li tax nag bi mën a naññ mooy jeexitalu Jibril, te Jibril defe naa ne ci malaayika yu gën a màgg yi ci la bokk. Jeexitalam léeg-léeg gis koo xam danaan ma jeexitalu nangam moo ci nekk, ku baax comme mën a tudd ci ne jeexitalam ba fa nekk, saa borom santuñu loolu. Yàlla lim nu sant mooy nu jaamu ko moom dong. Yeneen yi nga gis ci kaw suuf yépp dañu koo bindal nun noo ko moom. Bu dee garab gi, ker ga, bu fekkee ne da ngaa tàng, dañoo bëgg nga kerlu ca. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifuna yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum min aswafiha wa abariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Yooyu ay ker, maanaam la cay juddoo ci ker yaa ko moom. Xob ya bu fekkee ne da nga ko tajriba ba mën laa jëriñ yaa ko moom. Bu fekkee ne da ngaa bëgg matt yaa ko moom, ila axiri. Waaye kenn wër loolu, ndaxte jàkk ji ku ñëwoon di ko wër yaa ngi jaam Yàlla, da du néegum Yàlla. Lu tax nga di ko wër jaamoo Yàlla?
Parce que kenn dala ko wër la wut. Kaaba gële boo fa demee, nit ñi naan dañ koy wër ci jamonoy aj, nga naan da ngay julli, yow doo wër. Est ce que li ngay def maanaam dana tax sa aj baax? Da du néegub Yàlla. Li tax baaxul mooy loolu dañ la ko fa santut. Wal yatawafu bil baytil atiq, wër lañ la ko def loo wër. Fenn fu ca nekk la ñu ca def loolu la ñuy def. Jàkk ji dañu fay julloo, kenn wër loo woonu ko. Moo tax boo fi wëree itam da ngay sant sa bopp rek. Garab gi itam ka daal di amul fenn ci aayab alquran mbaa hadis yonente bu wax ne dee leen wër garab gi, amul fenn. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ay fitna yu rëy rëy la yoo xam ne nit ñi dañuy dem ba seen soxla yi, au lieu que ñuy dugg ci kanam Yàlla ci jàkk ji tàllal Yàlla sa borom yaa rabbi yaa rabbi, foofee la ñuy dem. Yooyu ay musiba la mbokk yi, yooyu ay musiba yu mag la, ndax Yàlla dafa fiir ci ibaada. Gis nga ni ibaada la ko tuddee. Ba loola amee, Saamiri yu beddee ko fële ak ña ko topp ca loola, fa qaalu ñu ne haada lii nag ilaahukum mooy seen Yàlla, wa ilaahu Musa. Tooñ nañ Musa di Musa néew fi xam ñàkk fee nekk doog a tax ngeen na wa ilaahu Musa. Haada ilaahukum, wax nañ lu rëy rëy, lii nag mooy seen Yàlla ji, wa ilaahu Musa, te mooy Yàlla yi Musa. Ñu ne kon ana Musa? Mu ne fa nasiya, da ko fay fàtte, moom lay wër. Fa nasiya, Musa dafay fàtte lii fii ne 40 fan, 40 fan yi am ci àll bi yépp lii lay wër fii. Mu ne ah, gis nga fa nasiya jooju dugal gi mu ko ci dugal, xam ne tax mu dugal ko fi, parce que buñ ne ah Musa nag lu tax mu bàyyi fi lii tamu Yàlla, moo tax mu gaaw dugal fi fa nasiya, wane ne Musa dafay fàtte lii. Maanaam borom bi subhanahu wa taala de afala yarawna, xaaral ma laaj leen, waaw ñoom xanaa dañoo gisut ne an naka lay mbir, dañoo dagg foofu an mu saqa, an mu xafafa la min asaqila. An ñetti anam képp la ñëwee ci loxo. Benn an ilmu jiitu ko, xam luy tegtale xam. Su boobaa an ji ci bopp mu xafafa la min asaqila qat'an. Alima an sa yakunu, maanaam alima annahu sa yakunu, su boobaa du nasab de. Wala loo xam ne dafa yor maanaam xam, lu mel ne afalaa yarawna ji nga xam ne mooy afalaa yaalamuuna ilman yaqina, xanaa xamuñu xam bu wóor. Su boobaa itam an ji da nga naan mu xafafa la min asaqila, wala an ji ñëw ci ginnaaw loo xam day tegtale zann, njort. Su ko defee am na ñaari anam, bu la neexee nga nasab, bu la neexee itam nga rafa. Wa xasibu an laa takuna, am na ko jàng wa xasibu an laa takunu. Su fekkee ne nag maanaam ahasiba naasu an yutraku la, nga xam ne maanaam xasiba ji an ji dafa jamtalu mubasharatan ci fi'l mudaari bi te dara jaaru ci diggante bi, kooku da nga koy nasab mubasharatan, moo tax ñu dagg noonu nga foofu. Fii nag xam nga diggante bi laa defee jaar, moo tax nga mën a wax afala nga bañ koo jëfloo laa yarji'u di jàppee an jële wala allah takuna boo nga jàppee an ji muxaffaf min saqila, bu ko defee laa takunu lay doon, wala nga jàpp ne daa jëf laa jëf dara muy an laa takuna fitna, wa xasibu an laa takuna fitna. Wa ala kulli du ma bëgg a dugg ci wàllu naxu boobu ba may génne li ma tax a jóg, waaye li ma bëgg a wax mooy Yàlla nee na, saa borom may wax afalaa yaraw na, xanaa xamuñu xam gu wér péng ci ne an naka lay mbir mooy laa yarji'u du tontu moom nag wi ilayhim ci ñoom xawlan jenn wax. Boo ne ko yow nag man de damaa ñëwoon doon la diis nangam nangam, nag wi du la ci wax dara. Yow kay yaay dem sa loola Yàlla faj ko, nga ne nag waa ko faj, waaye nag wi moom boo ko jógee waxu la lenn loo xam ne da nga ci mën a sukkandikoo ba ne moo ko faj. Déet, kenn kuy jaamu lenn mbaa mu diis ko ay soxlaam, loola du ko wax mukk ne ko danaa ko faj ba mu dégg ko ci noppam bii. Yàlla nag moo nu wax ne man damay faj seeni soxla, ma ko wax ci Alxuraan fekkee dëggal nañu. Ud'uuni lu ci topp astajib lakum, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Yàlla moo ne woo leen ma, ma nangul leen. Lii nag moom boo ko wooyee itam li wér te mooy du la wax mukk mukk loo mën a tegtaloo ba mën a wax ne saa soxla sa moo ko faj nga waxutoon ak yow. Te it wala yamliku lahum, moomalu leen daran jenn lor, wala nafaan wala njëriñ, du leen jëriñ du leen lor. Wax dëgg Yàlla, loo xam ne boo waxee du la tontu, loo xam ne sa njëriñ ak sa lor nekkul ci loxoom, kooku wax dëgg Yàlla kenn jaamuloowu la ko. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima doon wax ak baayam, yaa abati lima taabudu ma laa yasma wala yubsir wala yughni anka shay. Loo xam ne du dégg, loo xam ne du gis, tey du la jëriñ dara, da lay sonal rek. Mi ngo afala yarawna an laa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum daran wala nafan. Kon borom bi subhanahu wa taala moom day tontonte ak jaamam ñi. Xam ngeen ne wa kallama Allahu Musa takliman, Musa day wax ak borom bi subhanahu wa taala, Yàlla di tontu. Ñaare bi tam Yàlla mooy annaafiu daar, mooy jëriñekat bi, mooy lorekat bi. Moo tax bayt bu am solo boobu Sëriñ Tuubaa wax radiyallahu anhu, man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa daaka fi daarayni zu kaddin dur. Lu ko gën a doon dëgg amut. Maanaam zu kaddin ji wax kooku ku bari coono la, maanaam addina bépp ci coono lay ne. Koo xam ne daa waxuma man ay xana de ku wóolu, man zanna, koo xam ne da ngaa jot ne Wa man zanna gayra Allahi, koo xam daa jort ne lu dul Yàlla yughni day jëriñ wala aw yadur wala day lor, kooku fa daaka waa jooju fi daare ne ëtt nag alaxira du kaddin, ci ay coono rek lay nekk, wa dural ak i lor. Parce que lor an nafu adur wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Dégg nga, lor ak njëriñ moom ci Yàlla sama borom rek lay bàyyi ko, waaye du bàyyi ko ci yu mel noonu. Loolu mat a bàyyi xel. Ci beneen barab da ne alam yaraw annahu, li tax ma ne la an ji mu xafaf mina saqila mooy fee dafaa leer moom far benn yoon. Annahu la wax foofu, alam yaraw annahu laa yukallimuhum, du wax ak ñoom mukk, du wax ak ñoom, te bu ñu waxee du leen tontu. Fële daa wax ne du wax ak ñoom, fii mu ne du leen tontu, tey du leen gindi itam, du leen wan wenn yoon. Wala yahdihim sabila, ànd ak loolu ittaxaduhu wa kaanu zalimin. Borom bi nee na allah yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafaa. Wa laqad qaala lahum, est ce que Haruna daa taxaw rek di seetaan yëf yu mel noonu? Amul seetaan de, waaye amul seetaan googu nag danaa ci dellusiwaat. Wa laqad qaala lahum Haruna, Haruna wax na leen, yaa qawmi, yéen sama nit ñi, fi ngeen daw jëm, xanaa du ciw nag. Maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne innama futintum, dañ leen a fitnaal bi yii ci nag wi. Lii fitna la, ndax nag wi naññ gi muy naññ moo fitnaal nit ñi fi mu toll nii. Bu fekkoon ne dañ ko defar nii rek te nañu deful dara, loolu du fitna, fitna mën na caa bañ a juddoo. Waaye naññ, pourquoi muy naññ comme yeneen nag yi? Kon aslu daawa mooy nga leeral nit ñi bu fekkee dañoo nekk ci suba. Ah, wa laqad qaala Haaruna min qabl, maanaam njëkk Moussa di ñëw. Ah, mi ngoog, jazakumullahu xayran. Njëkk Moussa di ñëw, Moussa Haruna doon na wax ak ñoom, ndax Moussa avant muy dem dafee waxoon, dafay bàyyi woon Haruna ne ko ya Haruna uxluf nii fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila al mufsidin. Loolu la ko waxoon laata muy dem, wutuma ci saa nit ñi te defar, te defar, bul topp yoon yi nga xam ne xanaa Moussa xawoon naa séentu lool, wala tattabi sabila al mufsidin. Kon xool leen Haruna ni wax, dafa njëkk a leeral subha. Gaa ñi dañoo am lënt mu leen gaar, mooy pourquoi nag wi di naññ, mu ne leen fitna la, innama futintum bihi. Ba mu ci jógee woo leen ci at tawxidul xaalis, ne leen wa inna rabbakum, seen borom dëgg-dëgg du nag wi de, mooy arrahman. Mi ngi leen di woo itam ci jéggulu Yàlla sama borom mi nga xam ne borom yërmaane la ci lii nga xam ne moom lañ nekk, muy jaamu gi, donte ñu ngi jaamu lu dul Yàlla, bu ñu jéggaloo sama borom Rahman la. Ni ko mu fasiroon yi waxee ne moo tax mu waxut ne wa inna rabbakumullah, dane wa inna rabbakum Rahman. Kon woo na leen ci lan? Tawxid, ginnaaw bi mu leen leeralee subha biñ nekk, woo leen ci ak nubuwaam, fattabi'uuni li annani rasulun, topp leen ma. Loolu da leen di woo ci ak nubuwaam. Wa atiu amri, da leen di woo ci lan? Ci sharia, mooy li nga xam ne moom la ñu tër ñu war koo def, du aw jaamu, du jaamu aw sëll, waaye mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ana luñ ko tontu? Xaalu, gaa ñi ne gis nga lan nabraxa, lan lañ jëfandikoo de, duñu dañ mukk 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 aakifiina di way sax alayhi ci sëll wi. Sa gis nga xukuuf, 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 foo fekk yu mel noonu, maanaam ay nit duñ fa jóg, foo fa fekk da nga fekk ay nit. Jàpp ko qaayida mutarida, lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla duñ fa jóg mukk ci àddina. Dañ xukuuf rek. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima la wax ma hadihi tamasilu allati antum laha aakifuun. Lan nabraxa, duñu dañ mukk aakifiina di way sax, di way sax, ukuuf mulaazama, di taqoo alayhi ak moom. Xanaa Moussa ñëw, yow di mën a loolu dara yow, xatta yarja, mbate mu dellu si ilayna ci nu Moussa. Moussa rek rek moo mën a ñëw man ci noonu dara, waaye yow dara rek nga mënul ci noonu. Moo tax nag duwaa yi koo ci xam ne mënoo ci gaañu dara rek mu noppi ci rek, mënoo ci dara, mënoo loolu dara. Moussa rek, Moussa moom defe naa xam nañ ko baax. Li tax ñu ne ko xatta yarja ilayna Moussa, xanaa Moussa dellu si. Lan nabraxa alayhi aakifina xatta yarja ilayna Moussa. Moussa Yàlla dogal na ñëw na, sama borom nag indi wut nam ñëwee ak lépp. Ci beneen barab nag leeral na ko nam ñëwee, bi mu ñëwee lim njëkk a def. Moussa moom bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy bi mu ne tëll gis yëf yi moom alliwa yi ko Yàlla bindaloon Tawraat moom la sànni mu toj. Wa alqal alwaax, yuutu mbokkam moom jàpp sikkim boole koog bopp bi. Gis ne ko nag maanaam yëf yi lu tax nga di ko seetaan, lu tax ngay seetaan ñuy jaamu aw sël? Kon foofu dañ naan bala ngaa yedd nii tam war ngaa laaj ba xam lu tax. Moussa daal rek attaqué sa waay. Qaala ya Harun, ya Harun, ay nitam la njëkk a waxal, yaa qawmi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasanan, teg ci kan Harun, door a ñëw ci borom njombe yi moom, kooku mu da koy mujj moom, muy waa ji def affaire. Ya Harun, maa manaaka, lan moo la tere? Maa manaaka lu ci doon ba nga xamee ne ra'aytahum, gis nga leen ñoom banu Israila dallu ñu sànq.
Lan moo dox sa digganteeg allah tattabi'ani? Laa jooju zaida la, mooy an tattabi'ani. Lu mel ne maa manaaka allah tasjuda, bi maanaam maa manaaka an tasjuda. Lan moo dox sa digganteeg ba nga leen gisee ñoom banu Israël ñu sànku di jaamu nag, nga topp ma, nga topp ma, wa allah tattabi'ani lu ci topp? Afa asayta, moo ndox dangaa mooy amri sama ndigal. Te la ma la digaloon mooy ay Haarun uxlufni fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila al mufsidin. Musa jàpp na ne Haaruna bu islaaxoon yëf yi du agsi fii. Afa asayta amri? Qaala, mu Haaruna ne yabna umma, doomu ndey, yow sama doomu ndey, ñoo bokk ndey bàyyi nag, waaye daa jaar wetu ndey gi ndax moo gën a ñeewante. Yabna umma, yow doomu ndey, laa taaxudu, bul jàpp bi li xeeti sa sikkin bi, bàyyi seen sikkin bi, bàyyi leen ko, bu leen ko wat. Seen xiitee nee na ay bi ci dañ sukkandiku ne wat sikkin daa araam, ndax bu fekkoon ne sikkin ne ko bul jàpp sama lii tudd li bu fi lii nekkee du ko tudd de, bu fi karaw gi nekkee du lixya de, lu muy tudd daqan, daqan lay tudd. Ku ne ko laa taaxudu bi daqni bi lixyati la wax, bàyyi sa sikkin bi, bàyyi sa sikkin bi yow tam. Alors metti na wax dëgg, Moussa dafa tàng nag, moo ne ki muy téye ni yonent la defi mu ne, waaye daa agsi rek téye ci sikkin boole bopp nag mu jëm suuf. Mu ne ko laa tax bi lixyati wala bi rasi, bul téye ci sa sikkin bi wala saa bopp bi. Inni man xasiitu, damaa ragaloon an taqula, ngay wax naan farraqta, yaa teqale bayna bani israila, ndax moo fi nekkoon di xeex ak ñoom, ñi ma gëm ñooy ànd ak man di xeex ak ñële, su ko defee banu Israila day séddale ko ñaari parti, ñee dem fële, ñee dem fële, te loolu laa ci doon bañ. An taqula farraqta bayna bani israila walam tarqub, te contrôlé woo xawli samay wax, te mooy sama ndénkaan li ma la dénkoon ci sàmm leen, saytu leen, bañ gu ma bañ nga ñëw naan ma da ngaa teqale diggante banu Israila, la ma la waxoon defoo ko, loolu moo tax wax dëgg Yàlla la ma ca mënoon lépp def naa ko. Kon noppi na ci moom, noppi na ci waajooju. Léegi kan moo ci des? Mooy borom ba bor mi, moom mooy Saamiri yi, moom mi nga xam ne moo day yëngi. Qaala, yonent Yàlla Muusaa wax, fa ma xatbuka? Alxatbu mooy sa mbamb, xatbu mooy mbir mu rëy. Lan la? Ma amruk, ma sha'nuk ya Saamiriyu? Qaala, mu wax ne basurtu, damaa xam, bi maa loo xam ne lam yabsuru bihi, xamuñu ko. Basurtu, damaa gis, bi maa loo xam ne lam yabsuru bihi, gisuñu ko. Am na njàngin nag bu wér mu ci nekk mooy bi maa lam tabsuru bihi, maanaam ba nga xamee ne Jibril ñëw na war aw fas di la yóbbu, fa mu doon teg tànkam dama koo séen, dégg nga, ma gis loo xam ne gaa ñi gis ñu ko. Fa qabadtu, ma ngëb ca, qabdatan, ab ngëb, ma tibb ca, min asari xaafiri farasi rasuli. Ñaari mu daafa ngi noonu yuñ dagg, maanaam min asari ci jeexitalu wewu fasu ar rasul, muy ndaw loolu di Jibril, mooy fi fas wi tegoon tànkam dama ciy tibb tee nii. Bi ma ko tibbee lu ma def, fa nabadtuha, ma sànni ko moom xabda boobu. Xasanul Basri daan jàng xubsa, xubsa mooy cof, xabda nag mooy ñëpp, mooy tibb ba sa loxo fees, xubsatun mooy nag cof. Fa nabadtuha, nee na loolu nag kenn waxuma ko, man sama bakkan ma ko rafetal rek, te Yàlla nee woon na inna nafsa la amaaratun bi suu'i, nee na wa kadalika sawwalat li nafsi, sama bakkan ma ko rafetal rek. Bari na bidaa yu bari yoo xam ne fii ne bakkan na ko rafetal rek, waaye du am texte nekku ca, bakkan na ko rafetal rek, moo lay rafetal ne lii daal nangam ak nangam ila axiri. Musaa ne ko yow moom li ma lay fayee mooy ay wo génn dëkk bi, fadhab, nel mot. Li ma lay mbugalee nag ci sa dund mooy bu la kenn laalati, bu laal kenn. Loolu metti na lool. Bu la kenn laalati, ku la bëgg a laal ne ko bu laa misaas, koo bëgg a laal itam na la ne yow tam dañ laa aaye ngay laal nit ñi. Xam nga nit koo xam ne si maanaam mënta jaxasoo nit ñi, fu kum jege rek, ndax dañoo waxoon ne mu fasaloon nee ñe dañoo mujjoon sax àgg ci kum laal ku nekk dalay bàyyi ak tàngooru suuru métte métte boo xam ne moo tax nit ñi dañ koy daw, kum jege rek nga won ginnaaw. Xam ku mel noonu day mujj ak dundam da ci xat. Qurtubi nee na aaya bi dalil la ci ne kon koo xam ne ab bidii la dañ ko war a nafi, dañ ko war a nafi génn ko dëkk, dañ ko war a nafi génn ko dëkk bi. Comme moom ab bidii la day sos yoo xam ne fi nit ñi dañ caa mën a fitna ko, dañ ko war a génne. Fa inna laka fil xayaati an taqula, nee na yow li nga sañ a wax ci sa dund mooy ku la jege an taqula nga ne ko laa misaas. Te nag mbir yi du jeex, ndax wa inna laka mawidan, am nga benn mawid boo xam ne lan tuxlafahu, déefu la ko wuutale, ndax Yàllaa ko am ak yow. Wala lan tuxlifahu mooy doo ko faussé yow. Ñaari njàng yi benn wér, benn bu ci rek wér.
Wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu, wala wa inna laka maw'idan lan tuxlifahu. Mooy yawmal qiyaama insha Allah boo taxawee ak sa borom, billahi da nga xam ne maanaa di fi sos ay lu nit ñi jaamu te du Yàlla. Boo jàmmarloo Yàlla da nga xam fi nu Yàlla jëfalante. Wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu. Wandur, xoolal nag bala ngaa dem fenn, ila ilahika, nga doon nga dem ko askan naan wa ilahu Musa. Ila ilahika, xoolal sa Yàlla ji, alladi, sa Yàlla ji nga xam ne zalta yenn woon nga alayhi xaakifa, maanaam nga xam ne da ngaa saxoon ci ronam di ko jaamu yàgg gaañe la ñu topp. Lanu xarriqannahu, giñ naa ne danañ ko lakk. Lakk xanaa bu ñu koy lakk nag, ña ko doon jaamu danañ xam ne lii mënul boppam dara. Suñ ko lakkee ba noppi duñ ko fi bàyyi, ndax yëf yi boo ko lakkee ba noppi wëlbati ko maanaam sànni ko ci àll ba itam, gaa ñi nga xam daa nekkoon ci seen xol dëgg-dëgg dañuy bàyyi ba nga nelaw ñu jëm jëliwaat. Moo tax yu mel noonu jeexe ji la fa jógee rek. Su ma topp la nan si fannahu, seetlu ko, mbooleem lu nit ñi fitnoo, dagg ko, dagg ko, dagg ko tusuuloo ko, dagg ko tëllëgoo ko, du tax dañuy dem ci xàncee lañ jëm, xàncee lañ jëm, duñ ko bàyyi mukk, xanaa jeexit ji jógee fi rek. Moo tax mu ne ko daa koy lakk nga gisal ko sa bopp ba xam ne mënul boppam dara. Su ma topp la nan si fannahu, nu jëri ko, jëri ko fil yammi, ci géej gi, nassan ak jëri. Moo noppee ma bees ko ba jëri ko ci géej gi ba doo ci gisati dara. Innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Seen Yàlla du mooy sëllu yi may lakk ak di ko jëri ci géej te mënul boppam dara. Innama ilahukum mooy Allah, mooy borom bi subhanahu wa taala, alladi, Yàlla moom mi nga xam ne laa ilaha illa hu, amul benn buur bu dul moom. Wasi'ata, wasi'ata ëmb na kulla shay'in lépp ilman ci xam-xam. Ilman jooju tamyiz la boo xam ne mu xawal anil fa'il la, maanaam wasi'a ilmuhu kulla shay, xam-xamam yaatu na ba daj lépp. Ñëw na ci alquran lu bëree bëri, wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa ma ya'zubu anhu min ne ko kadhalika, niki noonu naqussu alayka, lañ lay nettali yow sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kadhalika jooju mansuub la, dañ koo nasab, mu nekk ci barabu nasab, maanaam dañ koo nasab ba maanaam mansuub la ci ñu ci naat joo xam ne maxduuf la, naat joo xam ne maxduuf la, maanaam kadhalika naqussu alayka qasasan, naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa qasasan. Kadhalika min anba'i ma, ci lenn ci xibaar yi ña nga xam ne sabaqa dañ laa jiitu. Nii ma la nettalee Moussa ak Haruna, noonu laa lay nettalee lenn ci xibaar yi yonente yi fi jiitu woon. Lu mel noonu sama borom wax na ko ci ay barab yu bëri: wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qawmi nuhin wa 'adin wa samud walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Kon nii ma la nettalee Moussa, nettalee la Haruna, kadhalika noonu naqussu alayka laa lay nettalee min anba'i ma, lenn ci xibaar yi ña nga xam ne sabaqa ñoo la jiitu woon. Wa qad aataynaaka, jox nañ la yow sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasalam, zikran, muy alquran, min ladunnaa, mu bàyyi ko fi nun. Alquran jooju nag, man a'rada anhu, képp ku ko dëdd, doo settantal la ci biir, xamoo la ca Yàlla y digle, kooku day fa innahu, moom waa jooju dëddu alquran, yaxmilu, dana yanu, yawmal qiyamati ximlan, ay diis diis, ndax wisran bokk mooy ay diis diis. Képp koo xam ne alquran jii Yàlla jox sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasalam, wan nga ko ginnaaw, doo ko settantal, doo jëfe li ci biir, doo ci xalam, wan ko ginnaaw, te muy sëb téere, Yàlla lim bëgg lépp mu wax la ko ci, lim tere lépp mu wax la ko ci, maanaam daalik mooy da nga bari ay diis diis yawmal qiyaam. Lu mel noonu Yàlla wax na ko ci alquran ay wax ay yoon yu bëree bëri. Wala yaxmiluna asqalahum wa asqalan ma asqalihim li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyama qad xasira alladina min qabl qad xasira alladina kadabu bi liqaa'i llahi hatta ida jaatuhum sa'a bagta wa qalu ya xasratna ala ma faratna fiha wa hum yaxmiluna awzaarahum ala zuhurihim. Kon wa qad aataynaaka min ladunna dikra man a'rada anhu fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati wizran xaalidiina. Bu mu la jaaxal, ndax man maanaam yi maanaam jamu la, lafz bi nag lafz mufrad la, moo tax ngay gis fa innahu, moom waa ji, yaxmilu yawmal qiyaamati wizran ba noppi ne xaalidiina, te fekk jenn waa ji rek la, ndax maanaam yi man maanaam yi dafa yor maanaam jam. Bari na ci alquran, wa man ya'mal min as-saalih wa man Wa man ya'mal min as-salihati wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan nudxilu jannatin tajri min tahtiha al-anharu xaalidina wa man yuti illaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina. Kon dañoo bàyyi xel foofu maanaam yi, waaye bàyyiwuñ xel lafz bi. Bu ñu bàyyi woon xel lafz bi moom, fa innahu jooju ñu doon wax loolu ci la ñuy continuer. Kon xaalidiina duñ ko wax. Xaalidiina mbir mu ñu way béel fii ci diis diis yooyu nga xam ne yowmal qiyaam ci seen bakkaar yooyu ci la ñuy sax. Borom bi tekki ne wa saa a ñaaw na lahum ñeel leen ñoom ñooñu nga xam ne dañoo woon ginnaaw alquran. Wa saa lahum yowmal qiyamati ximlan, maanaam wa saa ximluhum yowmal qiyamati ximla, loolu mooy wax ji dëgg-dëgg. Kon mbokk yi, ay mujj woowu borom bi subhanahu wa taala wax képp war naa tax ñu gën a gëstu bu baax a baax li borom bi subhanahu wa taala di jàngale ci biir téeréem bi, ba mën a xam ne nu Yàlla digal mën koo jëfe, mën a xam ne nu Yàlla aaye ñu mën koo bàyyi. Nasalullah taala bi mahdi juudihi wa karamihi an yaj'alana min alladina ya'maluna bil quran al azim fi dunya wal axirati, innahu wali dhalika wal qadiru alayh.